A fës ci yéenekaay yi.
Li gën a fës ci yéenekaay yi, dañu koy tàmbale ak journal bi di Enquête. Moom nag mu daal di dellu si waat ci lu jëm ci wàllu foncier bi nga xamante ne doon na bombe à retardement, bu ñu sukkandikoo ci Demba Kandji di médiateur de la République. Nag moom nag nekkoon na ganuk Chérif Diop. Enquête daal di ko reprendre. Pape Cheikh, dinañu des ak Enquête moom nga xamante ne daal dina rek wax ci session extraordinaire bu Assemblée nationale boo xamante ne ñu ngi ci nag wala daal di waxtaane lu jëm ci wàllu déclaration de patrimoine ak fonds secret, ki juróom benni enquête yoo xamante ne mi ngi ci rek table ji. Dinañu wax itam ci wàllu ASER ak AEE Power, TAS ak Amadou Ba, ñoom ñi ngi nag daal di soxante. Loolu la journal bi feesal.
Waaw, Enquête, Senghor, kon foofu nga rebondir fa. Enquête ak ki nga xamante ne mooy le médiateur de la République, nekkoon ganu Evenprod Média, mu wax ci mbir bu sensible buy foncier fii ci Sénégal. Foncier, ñëpp a ko ragal, ba tax na depuis Senghor daanaka réforme foncière dañ koy junj rek, mais kenn mënu koo def. Est-ce que yéen waa société civile bi di ngeen bàyyi xel ci mbir mu sensible boobu di wàllu suuf si fii ci Sénégal?
Merci, merci Pape Cheikh. Waaw, mbirum foncier, comme ni nga wax, depuis que président Senghor def fi la loi sur le domaine national ak loi yu spécial yi ko waroon, kenn nanguwu koo laal. Ce n'est pas tekkiwul nag ne ay initiative amul, parce que initiative amoon na fii, parce que président Macky Sall bi muy door a ñëw jëloon na fi initiative bu mu dénkoon Maître Doudou Ndoye. Mu dem ba ci biir, Maître Doudou Ndoye en tout cas dafa démissionné woon bàyyi. Donc Ñu dénkoon ko professeur Moustapha Sourang.
nañ ko waxee noonu. Sourang, waaw.
Mu defoon ci nag liggéey bu mucc ayib boo xam aussi société civile def ci joué woon une grande part, même bu fekkee ñu bari dañ ko xaw a ignorer. Parce que dañoo société civile aussi dafa am pàcc boo xam ne mbirum suuf, mbirum exploitation nga xam moo aju ci lépp lu ñuy dundee, def leen ñor, ñu di ci liggéey at yu bari. Man par exemple liggéey naa ci Thiès lu bari ci ay activités yoo xam CNCR ak yooyu ñoo ko doon coordonné. L'actuel ministre de l'Agriculture muy kuñ ci yaakaar nag, mu xam question bi nag, parce que début ba fin dafa liggéey ci programme yooyu.
Cheikh Omar.
Cheikh Omar Ba. Donc muy réforme yoo xam ne depuis ay at société civile dafay laaj nañu def réforme yooyu pour protéger suuf si.
Mais c'est bien quand même que médiateur de la République souligne ko, ah.
Waaw, parce que médiateur aujourd'hui, en tout cas position bi mu am dafa tax moom mu gën a mën a xam problème yi ci am, parce que bul fàttee ne médiateur dañ koy saisir très souvent ci question yoo xam ne toujours dafay am entre citoyens yi ak administration, parce que moom day aider ci ñu mën a corriger toujours les mauvaises applications.
Pour bañ a guddal ci question bi quand même, nëpp nëppal gi ñu koy nëpp nëppal, par exemple, ok, dañuy gis koo xamante ne ay maamam ñoo ko donnaloo suuf si, bayu ko jëfandikoo, defu ci dara, toog ci. Gis koo xamante ni am na lu mu mën a valoriser suuf si, mais mënu cee jot. Jigéen ñi tamit ñu ci bari dañ leen koy xañ ndax suñuy aadaaki suñuy cosaan. Mais lu tax suñu gouvernants yi ñemewuñu sànjaafu mbir mi indi saafara?
Waaw, parce que xam nga mbirum suuf moom daanaka élite yi ñoo buggul ñu dem ci réforme, parce que nag suuf dafa am ñoo xam fii moo leen enrichir, loolu ñëpp xam nañ ko.
Élite yi ñooy?
Bu ñu jëlee par exemple ñiy liggéey ci tout ce qui est impôt et domaine, ñoom ñoo am mainmise ci suuf si. Da nga xam texte yi ko régir du texte yooyu dajeel fu nekk, c'est des textes yoo xam ne dafa am une élite, benn caste boo xam ne moom moo ko xam, moo ko maîtriser. Et daanaka moye boo ma ne liñ ciy def daal Sénégal yëpp ñoom ñoo ko xam. Mais à côté mu am aussi yeneen groupe yoo xam ne muy groupe religieux yi di yenn groupe yoo xam ne ñoom aussi mbirum suuf si dañ ciy yëngu bu baax. Tout ça fait que dafa nekk affaire bu sensible boo xam ne kenn ñemewu ko aborder. Mais buñ ko aborder wul aussi mën nañoo yóbbu ci ay problèmes yu grave, yu grave, parce que man damay faral di wax toujours ne jot na ñun ñu évaluer ba xam est-ce que ñun ñoo moom Sénégal.
Dakar gi, ñun lan lañ fi am ba léegi? Parce que Dakar, fu ne la nit di jóge léegi ci àdduna bi ñëw jënd fi kër. Kër yi ngay romb, xamoo ay Sénégalais ñoo ko moom wala moomuñu ko. Immeuble yu mag yiñ fi dressé continuellement, xamuloo kan moo koy tabax. Te loolu yëpp perméabilité bi, suñ système perméable la, te jamono dafay dox. Ñu nekk léegi réew moo xam ne dafa am enjeu, parce que pétrole def fi feeñ, gaz def fi feeñ. Suñ surface culturelle yi du surface yoo xam ne ay surface yu illimité lañ, parce que territoire sénégalais bi yokkuwul, population bi dafay yokku. Am na étude yu ne dans 25 ans population bi dafay doubler. Ñiy lotissé kër yi dañuy dagg rek ay kër di joxe, du ñu calculer fii war nañ ko de. Je dis souvent à village yi wër Kaolack, bu ma demee foofu, souvent je leur pose la question, foo ñëw ñu ne la fii lotissé nañ ko. Je dis: mais à la longue, fan ngeen di béy et vous allez vivre avec quoi?
Non, am na solo trop. Lii rek waxtaan la, mais foog ñu dellu si waat si
Dinañ si dellu si waat léegi ci nu mu gën a yaatoo, Pape Cheikh. Ñu wéy ak Sud Quotidien mi nga xamante ni nag daal dina rek wax ci Assemblée nationale muy ubbiwaat ay dossiers yu sensible. Bokk na ci wàllu fonds politique yi, code du travail ak commission d'enquête yoo xamante ni kon dina bokk ci li député yi war a nag daal di tàmbaliwaate seenuk liggéey. Dinañu wax itam, ñoom wax nañ tamit ci lu jëm ci wàllu vulnérabilité alimentaire pastorale ak plan d'urgence bi nga xamante ni nguur gi daal dina ko ci teg. Bu ñu demee ci Les Échos, police dafay daal di sauver, di faj, waaye itam di indi kaaraange. Loolee nag moom mooy bilan bu 132e édition bu Grand Magal bu Touba, boo xamante ni daal dinañu wax ni lu toll ci 244 nit teg nañ leen ci loxo. Bokk na ci 110 nit yoo xamante ni defere nañ leen ci parquet bi. Am na ci tam lu toll ci 6 kilo yi yamba yoo xamante ni teg nañ ko ci loxo, ak itam 58 oto ak 12 moto yoo xamante ni itam daal dinañu leen gaare. Am na itam lu toll ci 489 consultation gratuite yoo xamante ni def nañ ko fa, waaye itam lu toll ci 27 xale yoo xamante ni daal dinañu réer. Loolu mooy bilan boo xamante ni kon police daal dina ko fësal ci li nga xamante ni moom moo di màggaluk Tuuba gi. Danay wax itam ci lu jëm ci wàllu élection locale yi, ndaxte ñoom Les Échos daal dinañ ci dellu si ak kii di Alioune Souaré mi nga xamante ni daal dina nag kon gën a may ndëgër lay Diomaye Faye, président Diomaye Faye, ci taxawaayam ci wàllu wi, ndaxte kat daal dina wax ni lii di délai yi daal diw ñu ko nag dépassé, te itam nekk nañ ci benn, nekkuñu ci benn situation illégalité. Te itam daal dina kon wax ni moom gis-gis bi nga xam ni moom la njiitu réew mi am ci wàll wi, moom la ci rek daal di am ci Les Échos. Bu ñu ñëwee ci Vox Populi, daal dinañu wax nag ci lu jëm ci wàllu combat entre chefs patriotes, l'équilibre de la terreur au sommet de la République. Foofee ñu dellu si ci kii di président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ku ci nekk nag daal di taxaw ngir jàkkaarloo ak sa morom. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi nga xamante ne daal dina itam rek dellu si waat ci lu jëm ci wàllu boobu nga xamante ne mooy diggante président Bassirou Diomaye Faye ak itam kii di Ousmane Sonko. Thierno Alassane Sall daal dina nag ñaawlu li nga xamante ne moom moo di taxawaayu ñenn ci Pastef. Ñeneen ñoo xamante ni daal dinañ ci àddu jëmale ci dossier boobu, bokk na ci Babacar Ba bu Forum du Justiciable, moom mi jàpp ne sans sérénité, la loi risque de devenir un instrument de confrontation plutôt qu'un outil de régulation. Ñu daal di dem kon ci rek L'As. L'As nag daal dina rek ñëw ak président Bassirou Diomaye Faye, daal di titré « Conquête politique du Dakar, Diomaye muscle kiiraay ». Mu nekk kon loo xam ni dinañ ko gis ci xët bu njëkk ci bu journal bi di L'As. Ñu daal di dem kon ci La Tribune, daal dina nag dellu si bu baax ci xëtam bu njëkk ci projet Sangomar bi ak revenu pétrolier yi nga xamante ni FJ daal dina ci rek saisir PJF ngir nag ñu daal di ubbi Ab enquête boo xamante ni dina daal di tax ñu vérifier lépp loo xam ne jëm na ci wàllu circuit flux financier yi nga xamante ni ñeel na commercialisation baril yi nga xamante ni état bu Sénégal la ñu ko daal di attribué ci diggante 2024 ak 2025. Waaye itam contrôler lu jëm ci wàllu rek lii di formulaire yi, seen conformité ak lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu déclaration bu Petrosen, niki noonu Woodside ak DGCPT. Mu nekk itam mbir moo xamante ni dinañ ci sàkku ñu daal di nag ubbi ay topp, ay poursuites yoo xamante ni dina daal di tax ba lépp loo xamante ni article 677 93 daal dina ko tëral, ñu daal di ko ca nag respecté ba mu mat sëkk. Ba léegi ci journal boobu di La Tribune, nee nañu lu rek ci lu jëm ci wàllu gouvernement bi nga xamante ni daal dina mobiliser lu toll ci 7,2 milliards ngir daal di mën a nag fàggandi askan wi ci insécurité alimentaire ak pastorale. Mu nekk kon lu ëpp 800 000 nit yoo xamante ni daal dina ko ñeel, waaye itam lu toll ci 490 000 rek bopp tête de bétail, maanaam jur gi, dina leen rek daal di ñeel. Mu nekk kon loo xam ne dinañu ko daal di gis ci une bu Tribune. Bu ñu ñëwee ci L'Observateur, Baba Maal daal dina nag rek becci li nga xamante ni ay confidence la ñeel moom. Moom nag daal dina wax 40 ans de gloire yoo xamante ni kon def na ko, muy ay xeex ak ay wéetaay yoo xam ne jot na ko ci dund. Loolu yépp ñu mun ko gis ci biir journal Observateur. Daal dinañu tamit wax ci biir journal bi rapport annuel bu Conférence des Nations Unies ñeel wàllu commerce ak développement, naka la Sénégal daal di jugee ci 1700 milliards ci suñuy koppar par an dem ci 20 milliards d'investissement étranger. Économiste yi di Babacar Gaye ak Malène Amadou Niang daal dinañu nag kon ci biir journal boobule analyser lu jëm ci wàllu décrochage boobule. Bu ñu desee ci rek wàllu enquête judiciaire, maire bu Sindia daal dinañu ko kon arrêté. Section de recherche bu Thiès moo ko daal di kon teg loxo, bu ñu toppee xëti journal bi ba léegi. Waaye itam ci wàllu équipe nationale, wàllu tàggat yaram, lan moo tax ñu daal di tabb coach bu bees? Ba tax na nag mu nekk mbir moo xamante ni lan moo tax tabbinu coach bu bees daal di doon loo xamante ni dafa daal di yéex, lu ni mel mën a juraat beneen polémique jëm ci wàllu rek li nga xamante ni moo di tanière bi. Pape Cheikh, ñu dem ci Libération nga xamante ni daal dina nag ñëw rek ci wàllu mërs, comme niñ ko xamee ci ñoom. Daal dinañu rek, waaw, noonu lañ ko xamee ci ñoom, ñoom ci loolu la ñuy dox ngir nag daal di ñëw rek ci ku ñu dippee a Caam. Xaw ma lu mu def nag, waaye caameen xam na lu ko war. Drame boo xamante ni moom am na 14 ans, ab xale bu jigéen la kon am 14 ans, ñu daal di ko kon malmené. Di ngeen ko topp ci biir journal boobule. Waaye itam daal dinañu dellu si waat ñoom journal bi ci lu jëm ci wàllu lii di rek détail yu nouvelle offensive bu Assemblée nationale, ni ñu ko waxee woon sànq, ak ubbite goo xamante ni war nañu ko defaat ak ay dossiers yu tàng yoo xamante ni war nañu ko daal di teg kon ci table ji ci biir Libération. Ñu daal di dem ci Source A, moom nag daal dina rek wax ci lu jëm ci wàllu plan d'assistance alimentaire nutritionnelle pastorale, ngir nag daal di ko jagleel askan wi nga xam ne seen doole jotul seen ginnaaw, ak itam li nga xam ne moo di jur gi. Wax nañ lu toll ci, ngeen baal ma, 7 milliards yoo xamante ni ci suñu koppar la, daal dinañu ko teg ci taabal ji ngir mën a joyanti loole. Dinañu wax, wax nañu tamit ci lu jëm ci wàllu parcours bi nga xamante ni gaynde yi daal dinañu ko am. Kon Ferdinand Coly moom dal ci kaw ñëpp, muy ñi doon jouer ak ñi nga xamante ni ñoo nekkoon staff bi. Loole yëpp dinañu ko gis ci biir Source A mi nga xamante ni daal dina dellusiwaat ci ministre Idrissa Samb mi nga xamante ni daal dina defaraat pont bi dox ci diggante route nationale ak ci la war xoox, nga xamante ni bu yàggul dara ndaw yi Taw yi dañu ko daal di woon nag daaneel. Moom nag nee na sur fonds propre la ñu defaraate yooyee boobee pont. Ñu ñëw ci Direct News, Nafissatou Thiam mi ngi sàkku ñu daal di jënd ay oto pour député yi. Loolu nag nekk mbir moo xam ne kon ñeel na session extraordinaire bu Assemblée nationale bi nga xamante ni war nañu ko rek daal di tàmbaliwaat ni ki tey jii. Pape Cheikh Sylla, ñu daal di des ci journal bi di Source, di Direct News ba léegi, ak lu jëm ci wàllu appui wu 50 millions boo xamante ni Fenal Digital la ñu daal di wax ni ONAS def na ko, LONASE defal na leen ko. Ñoom nag waa LONASE weddi ko ba mu set wecc. Bu ñu ñëwee ci Yor Yor, ñoom nag ci seen xët wu njëkk dañ ciy gis, ni nga ko waxee sànq, photo bu taaru sax bu première dame Marie Khone Faye. Moom nag daal dina rek wax ne, daal nañ wax ne moom sergent recruteur la bu kiiraay. Waaw, mu nekk kon ah, loolu de yaakaar naa ne suñuy taarix ba ñu ko de dooleel sa jëkkër moom, yaakaar naa ne ndam rek nga cay jëlee. Mu ngi noonu kon ci Yor Yor di ngeen ko topp. Ci Le Soleil daal dinañu nag wax ci wàllu dépense d'investissement, l'État passe à la vitesse supérieure. Mu nekk kon mbir boo xamante ni mu ngi ci xëtam bu njëkk. Daal dinañu tam wax ci wàllu assistance alimentaire pastorale boobu nga xamante ni li ñu toll ci 7 milliards wala lu ko ëpp sax daal dinañu ko ci dugal, ñoom nguur gi, ngir taxawu askan wi. Kon loolee yëpp ngeen mën ko gis ci biir journal boobu di Le Soleil. Ñu wax ci Le Témoin quotidien, ñoom nag daal dinañu dellusiwaat ci convocation Assemblée nationale niki lundi 10. Waaye itam daal dinañu itam dellusiwaat ci ONU ak vote indicatif bi nga xamante ni ñeel na rek lii di kon poste secrétaire général bu Nations Unies. Mu nekk ab signal bu favorable ci Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci ñoom, ndaxte kat nee nañu moom mooy unique profil qui possède un ticket d'entrée dans toutes les puissances. Mu nekk kon rek daal dina doon mbir moo xam ne mën ngeen ko topp ci biir Le Témoin quotidien. Ak itam dellusiwaat bu baax ci LONASE mi weddi ab contrat wu 50 millions de francs CFA bu dox ci digganteem ak ñii di média Fenal Digital la feeñal dis, waaw, feeñal digital. Ñu dem ci wàllu tàggat yaram ak Record. Record nag daal dina rek ñëw ci lii di kii di Amdy Diouf, Andy Diouf, ah, muy ab dossier boo xam ne war nañu ko réchauffer bu ñu sukkandikoo ci moom. Ci wàllu Afrique, afro basket masculin bi tamit, U18 yi, Rwanda Sénégal, gis nañ ni kon nekk na 38 78. Lionceaux yi daal di nekk kon ci bopp groupe C bi. Ñu daal di kon yemale foofu li nga xamante ne, Pape Cheikh, moom mooy li gën a fës ci yéenekaay.
Waaw, feeñ na ni football moom bokkul say mbir daal trop.
Liñ ci wax bari na sànq ba léegi ñu ngi ciy wax de pourtant.
Waaw, kon football daal moom mu ngi noonu. Ibrahima Gueye, xëy na ci li nga xamante ne Ndeye Khady Thiam Tall wax na ko ci yéenekaay yi, am na benn bu ci téye sa attention particulièrement?
Non, vraiment maa ngi doon déglu nag, di jël information bu baax a baax.
Ok, buñ doon commenter lu woon ak yow, mais xam naa kon dañ ciy wéel suñu gantey photo bu yanj de la ko Babacar defal ci matinal bi muy Senghane.